Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, dalal leen jàmm ci seen jotaayu xibaar yi. Bismillah. Li si gën a fës bokk na si rek jafe na lool lu ñuy daal di toog benn bés rek te dégguñu coow lu jëm ci wàllum agression wala rek kenn ku ñu faat bakkanam. Lu jëm nag ci mbir moomee, ñi nga xamante ñoom ñoo di citoyen sénégalais, ñoom ñu ngi sàkku rek ci nguur gi mu daal di fexe ba jàmm daal di dellu si waat wala sax ñu daal di indiwaat loolee di peine de mort. Gàttal yi ci biir xibaar yi. Wàllum politique, secrétaire général bu Ànd Jëf PADS nag ak ñi nga xamante ne ñoom la lëkkalool ci coalition Ànd Jëf Liggéeyal Sénégal, ñoom amaloon nañu niki démb ci dibeer gi rek ab jano ak taskatu xibaar yi. Yaatal yi ci biir xibaar yi. Xibaar yi bitim réew ak tàggat yaram ñoo fas yéene buur bi de jotaay bu ngeen taxiloo ñu yaatal. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, rafetlu seen ànd ak ñun, dal leen ak jàmm rek. Jotaayu xibaar bi la dañ koy daal di dooree rek ak li nga xamante ne moom moo di ñàkkub kaaraange bi ñu daal di nemmeeku ni ki jamono ji fii ni ci biir Ndakaaru nag, waral rek ba ñaari ñii di waa police ak gendarmerie daal di lëkkale seen doole rek ngir daal di xeex mbir moome. Ci noone nag, ni ki guddik dibeer gi rek moo ko woon ak 21 ci weeru mai jàpp 22 ci weeru mai bi ñu nekk rek, ñu daal di amal ab li nga xamante ne rek moom moo di opération de sécurisation nga xamante ne rek waral na ba ñu daal di teg loxo lu tolloo ko 463 doomi aadama. Ñoom ñooñee di force de l'ordre yi nag teg nañu loxo itam lu tolloo ko 2375 kilo ci ay drogue, wante itam lu tolloo ko 22 cornet yamba bi di cannabis, 156 moto nag daal dina leen rek teg loxo. Am na itam benn doomu aadama boo xamante ne dañ koo daal di teg loxo rek ginnaaw bi mu doon dawal ab woto rek ci li nga xamante ne moom moo di condition yi daal di wul woon mate. Ñu daal di des ba tey ci ñàkkub kaaraange boogee nga xamante ne jamono ji lëmbe na li nga xamante ne moom moo di capitalu Ndakaar, rawatina rek fii ci banlieue bi. Chaque jour nag ñu daal di dégg rek lu jëm ci wàllum agression wala sax doom kenn koo xamante ne dañ ko daal di faat bakkanam rek. Waral na rek ba citoyen yi nga xamante ne daal di na leen a tàllal suñu micro, ñoom nag àdduna ñu jëmale ci mbir moomee. Ci noonee sàkku nañu rek ci nguurub Sénégal mu daal di fexe rek ba dal daal di amaat ci biir réew mi, bu ko matee sax rek wala bu ko jaree sax ñu daal di indiwaat li nga xamante ne moom moo di peine de mort, maanaam ku rey rek ñu daal di la rey yow itam. Yaatal yi ci biir reportage bu Umu Kalsum Diallo ak Amarta Sonko.
Jamono ji ñu toll, rey ji ak agression yi bëri na loolu te sonal askan wi. Souleymane Diouf di ñaawlu teg ci xalaat ni peine de mort mooy saafara.
Dañu war a indi peine de mort, ku rey ñu rey la. Waaw, da ngay ndax da ngay gis nit koo xamante day génn di liggéey ji, doxi soxlaam, di pour dimbale njabootam, wut lu mu suturloo, ñu ñëw nangu benn astuutam saagam, duñ ci amaana sax mën nañ ci bañ fekk dara, ñu rey la si yow, say njaboot ñooy perte.
Àdduna si fi mu toll, loo def ci lu ñaaw di nga ko gis, xaalis jaru ko, di xamle Fatuma Fatou Samaka, dolli ci ne dañoo war a def méditation transcendantale, maanaam defaraat jikko yi.
Balaa ngay def dara da ngay xalaat, parce que xamoo ëllëg. Yàlla daf la jox bakkan pour àdduna, pour nga mën a jëriñ askan bi. Léegi société bi dafa am ay règles, dafa am ay code pénal. Da ngay sóoraale code booy def lu bon nit, da ngay am justice, da ngay sant justice bi. Solution bi dama proposé ba pare kii bi ñu def kii bi, ñu kii bi ñu am pour benn solution méditation transcendantale. Dama fa am benn méditation transcendantale, méditation moo xamante ni da lay jàppale pour yow nga revenir ci sa bopp yow.
Rey di lu ñaaw lu ñëpp di ñaawlu, ba tax na sénégalais yi di ñaan nguur gi jàppale leen ci seen kaaraange, boole ci teg ay daan ngir saafara lu ni mel.
Ñu daal di wax ci wàllum politique, secrétaire général bu Ànd Jëf PADS ak ñi nga xamante ne moom la daal di lëkkaloo rek ci seen coalition bi ñu duppee Ànd Jëf Liggéeyal Sénégal, ñoom amaloon nañu niki démb rek ab conférence de presse yema woon niki démb ci dibeer bi 22 ci weeru mu mai. Ci noonee nag député bi di Mamadou Diop Decroix moom nag daal dina rek wax ci jëmale ci li nga xamante ne moom la jàppee ab nécessité, maanaam rek daal di xoolaat bu baax a baax li nga xamante ne moom moo di constitution sénégalaise bi, ndax nee na rek loole faw ñu daal di ko amal rek ngir ñu xoolaat Bu baax a baax pouvoir yi nga xamante ne moom la ñu daal di may njiitum réew mi fii ni ci biir réewum Sénégal, wante itam ngir daal di fexe rek ba réewum Sénégal am avenir boo xamante ne maanaam ëllëg bu mucc ayib. Ci bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom ba tey rek, jot na ñi nga xamante ne ñoom ñoo fare ci kujje gi rek daal di fexe booloo ci benn parti politique rek ngir waajal li nga xamante ne moom moo di ëllëg seen ëllëg ci biir langu politique bile. Ba tey ñu des ci wàllum politique ak waajtaayu jongante ni palub député bi ñu daal di dëgmal fii ci biir réewum Sénégal, mu war a am niki 31 ci weerum juillet atum 2022 bi. Laaj bi ñu daal di samp rek moo di élection yooyee naka rek la war a mën a demee bu fekkee ne rek ñaari coalition yu gën a mag ci réew mi di coalition Benno Bokk Yaakaar ak ñi di waa Yewwi Askan Wi, ñoom bu fekkee ne rek bokkuñ ci jongante yooyee, ana nan la jongante yooyee daal di nar a mel rek? Kàddu yi nag daal di nañ si ute lool. Ñu teewlu ci yenn ci ay citoyen ci biir micro trottoir bu Ousmane Niang ak Ablaye Diba.
Donc li nga wax, posé nga question bu am solo, mooy bu fekkente ne Yewwi Askan bi ak ki nga xam ne mooy nu mu tuddati Benno Bokk Yaakaar, donc ñoom ñaar ñëpp seen liste jàllul. Loolu c'est ça la démocratie. Man pour man loolu mooy démocratie sax nag. Voilà, loolu mooy démocratie. Xam nga, parce que démocratie dafa war a day basé wu ci ay charte. Voilà, charte ndey réew mi moom moo nangu ne il faut ñu ut parrainage. Gars yi demoon ni uti ji parrainage. Bi ñu demee uti ji parrainage, ki koy validé mooy validé. Ñuy jugee ci parrainage yi dem ci li nga xam ne maanaam mooy investiture yi. Liste yi baax na, liste yi baaxul, ki nga xam ne mooy décider moom mooy Conseil constitutionnel, je pense. Bu fekkee du Conseil constitutionnel, Cour suprême mooy décider. Ñoom fii leen ministre de l'Intérieur lañ demoon déposé ji, am yoo xam ne nii validé wuñ leen. Bi ñu demee foofu noonu, am na ñoo xam ne validé nañ leen aussi ñu jàll, lu mel ni Benno Bokk Yaakaar ak ki nga xam ne maanaam mooy la coalition Yewwi Askan Bi. Donc bi ñu paree foofu aussi am nañ droit def recours. Bu fekkente ne li nga xam ne maanaam ñoom niñ àtte bi neexul leen, am nañ droit def recours dem Cour suprême. Voilà, bu ñu demee Cour suprême, lu yoon dogal, voilà, ñu continuer ci loolu, ñu doxal ko. Mais pour man amul lenn loo xam ne nii lu fi extraordinaire la. Bu fekkente ne la coalition Yewwi demul, coalition Benno Bokk Yaakaar demul, am na yeneen coalition yu dem. Du yàq dara. Li ñuy bañ rek mooy que tey jii Sénégal ñu koy mbubboo, kenn ku nekk naan dama bëgg réew mi, dama bëgg réew mi, ñuy imposer Macky Sall la cohabitation, bañ réew mi dox, bëgg a bloquer dëkk bi. Moo tax kenn ku nekk di wax naan cohabitation, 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 mooy maanaam ñuy def lu méngoowul ak li nga xam ne maanaam moom la président de la moom la yoon santaane, voilà.
Comme ni ngeen waxee rek, c'est-à-dire que si on va bu ñuy dem ci ay élections, un déjà le parti au pouvoir, ñoom ils ont tous les moyens avec eux. Ah, c'est-à-dire que ñoom ñeneen lu ñu mën a pardonner sax, ñeneen ñi ñoom waruñu leen ko pardonner, parce que ñoom c'est au pouvoir, ñoom ñooy décider, ñoom ñoo fixé ban date la ñuy dem ay élections. Ah, bu fekkee seen liste am na problème, mais c'est-à-dire que on doit le rejeter purement simple. C'est-à-dire même les petits partis là, bu fekkee ñoom ñoo nekk en règle, mais ñoom ñu jàll, ñu dem assemblée, puis on passe à autre chose. Parce que dans ce pays aussi, il faut qu'on remette tout à l'endroit. C'est-à-dire que nit ñi dañu war a respecter, surtout le citoyen, parce que le citoyen dans toute cette affaire là, citoyen bi rek mooy perte toujours. C'est le citoyen daal mooy perte quoi. Ah, parce que quand même boo ne yow da nga am parti, ah da nga bëgg a dem ay élection yow, parce que ñoom ñoo bëgg a falu, ñoom ñoo bëgg a falu. Donc bu ñu bëggee falu, ils n'ont qu'à se donner les moyens, jaarale yëpp ci yoon, nit ñi comme ça ñëpp nekk ci jàmm. Ah waaw, bu fekkee ne vraiment jaarale nañ ko ci yoon, liste yu baax ñu invalider ko, mu nekk pouvoir comme opposition, bu fekkee les petits partis ñoo jàll, mais c'est une avancée. Bon, c'est une avancée, mais bon, est-ce que ça va se passer comme ça?
Voilà.
Ah, parce que problème bi loolu la. Bon, parce que fii aussi gis nañ à chaque fois bu ñu waree jël yenn décisions yi, kenn du xam yenn décision bi nu mu tëddee, kenn mënu ko am. Te loolu c'est dangereux pour un pays, c'est dangereux, c'est dangereux. Boo gisee nit ñi di dem dans la rue là di xeex, parce que boo demee ba yow ne amatoo fenn foofu ñu foo jàpp ne yow buñ la tooñee, boo demee ci yoon ñu régler ko, da ngay ne moom maintenant c'est dans la rue que ça va se régler. Te loolu c'est autre chose quoi. Bon, depuis 1960, c'est-à-dire que depuis 1960 ñun on n'avance pas, hein. On n'avance pas. Ñun daal pratiquement ñun maintenant on fait partie des derniers, des derniers de la classe, des derniers, derniers, derniers. Parce que c'est malheureux quoi.
Ñu daal di des ba tey ci coow loole ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa coalition Yewwi Askan Wi. Ñoom nag jàpp nañ ne seen liste nationale bi moom kenn mënu ko rek daal di rejeté, maanaam faw rek mu daal di mën a bokk ci li nga xamante ne moom moo di jongante palup député boobee ñu daal di dëgmal. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo di farandoo Ousmane Sonko yi nag, ñoom nee nañ ci bu ñu sukkandikoo ci article bi di L179 te mu daal di nekk rek ci code électoral bi, seen njuumte boobee nag war nañ ko mën a Yaatal yi ak Ami Ñas Mbow.
Niki samedi la Ousmane Sonko daal di wax ci kontom ni bu ñu moytuwul, bépp liggéey bu waa Yewwi defoon dina mujj saaw ak yenn ci coalition yi. Xibaar bi daal di démoraliser ñu mu àndal ba ñu jàpp ni kontom dañu ko piraté. Waaye liste nationale bu yow ñoo def li ni mel. Ci ay waxtu la waa Benno Bokk Yaakaar daal di féete li nga xam ni moom lañu jàppee motif d'invalidation bu liste concurrent yi. Seen mandataire Benoît Sambou daal di rendre compte Mimi Touré ak ñenn ci responsable yi ak militant waa Benno Bokk Yaakaar ci siège APR ay booru minuit. Ci beneen communiqué bu ñu publier démb, signé ko, waa Yewwi daal di xamal seen militant yi ak sympathisants yi bu opinion nationale ak internationale ni seen liste proportionnelle dafa dëppoo ci disposition bu code électoral yi. Ñoom waa Yewwi nee nañu ci bu ñu sukkandikoo ci article 179 bu code électoral bi, njuumte bi am ci seen liste bi dañu koy defaraat, ba noppi di xamle ni liste Benno Bokk Yaakaar dañu koy daldi dàkk. Ci jamono jooju la waa coalition Aar Sénégal li ñu njort moo di dañoo bëgg sukkandiku ci coow loolu ngir dakkal élection yi, wante ñoo ngi exiger ñu def ko ci date bu ñu jàpp wara yemook 31 juillet 2022.
Xibaar yi bitim réew yi, ñu daal di ko dooree fële ca réew ma Nigéria nag. Tiitaange ba nag moo ngi fay daal di wëy foofee ca dëkk bi di Kano, nekk ca bët gànnaaru réew ma, ginnaaw bi ñii di waa police daal di tegee loxo nag ay matériel yu bëri nga xamante ne mën na daal di tax rek ñu mën a daal di defar benn bombe artisanal. Teg loxo boobee nag ñu ngi ko am rek ginnaaw ay fan yoo xamante ne nemmeeku woon nañ fa benn explosion boo xamante ne taxoon na ba lu toll ko 9 doomi aadama daal di fa ñàkk seen bakkan ca bët ca dëkk boobee nga xamante ne sax ay jullit ñoom ñoo fa daal di ëpp. Mu yema woon nag ak talaata 17 ci weeru mo mai bi. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa police nag, ñoom xamle woon nañ ne rek ne explosion boobee ab gaz moom moo ko waraloon, wante thèse boobee ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askan wi ñoom nee nañu rek gëmuñu loolee. Xibaar yi bitim réew yi ba tey, ni ki guddip dimanche ñu yemoo woon ak 22 jàpp 23 ci weeru mo mai bi nag, daal dinañu wollu rek lu toll ko 75 doomi aadama yoo xamante ñu ngi woon ci ab embarcation rek. Lii lee nag li ko def moo di ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa voilier Nadir, nga xamante ne ab bateau la bu ñi di waa ONG européenne Rexip ñu daal leen aale, nga xamante ne ñoom ñoo di waa Rexip ñooñu sax ñoom ñu ñi leen daal jàppale ci mbir moomee moo di navire bi di Ocean Viking. Navire boobee nga xamante ne ñoom ñoo di waa ONG européenne SOS Méditerranée ñoom ñoo leen ko daal di aaloon nag. Ñoom ñoo mujjee rek daal di récupérer ñi nga xamante ne ñoom ñoo di migrants yooyee naroon a suux ci wax yooyee. Am na nag kenn koo xamante ne moom jëlee na ci ay gaañu gaañu ca jamono ji ñoom ñoo ngi koy faj ci seeni kàddu. Xibaar yi bitim réew yi, ñu daal di ko jeexale ak 600 migrants yoo xamante ne dañ leen a daal di tere rek niki tey ci altine bi ñu daal di dugg fële nga xamante ne moom moo di Grec, ginnaaw rek bu ñu daal di jaaree woon ci waaxi réew mi di Turquie. Mu doon nag ab embarcation boo xamante ne wala sax import wala sax tentative de immigration bi nga xamante ne ñii di waa garde côte grec yi jàpp nañ ne moom moo gën a rëy ci at bi foofee ca waax yooyee. Ñu daal di nemmeeku nag ne juróomi yi nga juróomi yot ak ñeenti canot pneumatique yoo xamante ne dañoo daal di woon a jóge foofee ca waaxi Turquie yi rek niki tey ci altine bi ca suba. Ñetti yot yi nag ñoom daal di woon nañu sax daal di wëññeeku ci jamono joo xamante ne ñii di waa garde côte Turquie yi ñoom ñoo nga woon rek jëloon en charge bateau ya nga xamante ne rek ñoom ñoo jaaroon ci waax yooyee, ci bu ñu sukkandikoo ci ki yore seen kàddu ci ay kàddoom yu nga xamante ne ñii di waa AFP ñoom ñoo ko daal di fësal. Ginnaaw xibaar yi bitim réew yi, xibaar yi tàggat yaram, ñu daal di ko doore rek ak jongante bi nga xamante ne moom moo doxoon ni ki démb rek ci diggante ñii di waa Manchester City ak waa Aston Villa. Ginnaaw bi ñi nga xamante ne waa Aston Villa daal di woon nañu rek jiitoo ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Manchester City 2 bal ci dara nag, goney Pep Guardiola yi ñoom mujjee nañu rek daal di revenir rek ba sax daal di gagné jongante boobe, waral ba ñu daal di nekk rek champion Angleterre ginnaaw biñ ko daal di gagné woon ni ki at bile weesu itam. Ci Noone nag ci niki ren ji nekk nemmeeku nañ ne benn point képp moom moo dox ci seen digg ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo toppoon seen ginnaaw di waa Liverpool bu Sadio Mané. Jeexale xibaar yi tàggat yaram yi niki tey ci altine bi nekk, ki nga xamante ne moom moo di Erik ten Hag, ñoom daal di nañ ko rek présenté ñi nga xamante ne ñoom ñoo di taskatu xibaar yi foofee ca Angleterre. Mu doon nag ki war a yore rek équipe bii di Manchester United niki at bi ñu daal di jëm. Ginnaaw biñ ko daal di laajee nag ci lu jëm ci wàllum avenir Cristiano Ronaldo foofee ca équipe bu Manchester United, wante itam lu jëm ci rek li nga xamante moom moo di mercato bi, moom moomee di Erik ten Hag nag xamle na nekk ki nga xamante ne moom moo di Cristiano Ronaldo bokk na ci projet bi nga xamante ne moom la nam amal foofee ca équipe boobee di Manchester United, ndax nee ne moom Cristiano Ronaldo da leen rek war a mën a dimbali ngir ñu mën a dugal ay bing yu bëri ci saison yi ñu daal di dëgmal. Mbokk yi, kon élément boobee mooy buur jotaayu xibaar yi lee. Jaajëfal leen bu baax a baax, jox leen a dig daje ëllëg incha Allah bu soobee borom bi.